Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Kon Omar, jëf ji mu jëkk jëf ginnaaw bu nit ñi jaayante ak moom mooy wéyal ndénkaanu Abi Bakrin radiallahu anhu. Ana lan la ko dénkoon? Mooy yabal ay quartier, te mooy ay arme ca Iraq. Xam ngeen ne Iraq, ka ñuy wax Almusanna moo fa nekkoon, moo ñëwoon ci Abu Bakar ci jamono bi mu wéradi ngir waxtaan ak moom ci ubbi ci songu réewi Faris ngir dugal fa diine, ngir gis na ay jooyoo yu bari am ci seen biir, ñu jiital buur bu jigéen, mu gis ni mënees naa occasionné ci lii ngir dugal fa islam. Waaye Abu Bakar mënu ko woon a tontu ngir dafa nekkoon ci tawat. Mu dal di dénk Omar ibn Xataab ni ko bu toogee gannaawam na woo nit ñi ci ñu dem ca réewu Faris ngir fatxu ji ko. Ginnaaw bu Omar toogee ci xilaafa gi, ci la dajale nit ñi, woo leen ci ni bëgg ñu ànd ak Musanna ngir xeex yi ak Perse yi, waaye kenn nanguwu ko wuyu ngir booba réewi Faris dañoo doon ñu raglu ci jullit yi ngir bari gu ñu bari ay ngànnaay ak not gu ñu not xeet yu baree bari. Woo na leen bis bu jëkk, woo leen bisu ñaareel, woo leen ci ñetteel ba, bisu ñeenteel ba ci lañ ko door a wuyu ci li mu leen di woo. Ka ko jëkk a wuyu si ci woote bi mooy ka ñuy wax Abu Ubayd ibnu Mas'ud as-Saqafi ak Saad ibnu Ubayd ak ka ñuy wax Sulayt ibnu Qays. Bi ñett ñooñu wuyoo nag, nit ñi toftaloo di wuy si ba lu mat 1000 nit daje ngir nangoo dem xeexi ak waa Faris. Bi 1000 nit daje, ñu wax Omar ni ko jiitalal kenn ci ñi fi jiitu woon ci muhaajiroon yi ak lansaar yi. Omar ni leen déedéet, loolu duma ko def, ndax ñooñu li leen Yàlla yëkkatee mooy xeex guñ daan xeex ak noon yi ak gaaw guñ daan gaaw di wujji woote bi Yàlla. Lu mel ni lañ defoon nag, ka ko def moom laay jiital. Dal di jox ndigal Abu Ubayd mu jëkk wuy si, fabraaye bi jox ko ngir mu jiite arme boobu yi war a dem Iraq. Kon loolu mooy arme bi Omar jëkk yabal ñu dem Iraq ngir fatxu ji ko. La fa jëkk xew mooy xew-xew ba ñuy wax mawqiatu namariq. Kon xareb an namariq mooy xare bi jëkk ci diggante jullit yi ak Perse yi. Foofu ba ñu xeexee, jullit yi dàq nañu leen, gañe leen. Abu Ubayd moo jiite woon xare ba. Bu dee ci wàllu Perse yi, ka ñuy wax Jaabaan moo ko jiite woon. Bi loolu jàllee, mawqiatu al jasra. Mawqiatu al jasra boobu nag mooy ñaareelu xare bi, ca lañ reye kilifa googu yi Omar jiitaloon, muy Abu Ubayd as-Saqafi. Abu Ubayd dafa jéggi dex gi ci mawqiatul jasra boobu. Ba mu yéegee pont bi ba jàll, dajeeg colonel bi jiite woon Perse yi, muy ku ñuy wax Narsi, waaye daf leen di daal di gañe, daal di jëlee ci ñoom alal yu bari, ay tàndarma yu bari, tàndarma ju rafet, séddale ko arme bi, daal di yónnee ci Omar ibnul Xataab leeral ko ko. Bi loolu amee, giir yi dëkk woon ci wet googu dañoo daal di ñëw nangoo joxe ci seeni galak. Galak nag, bu ñu ko waxee, yaakaar naa mooy tolloog li ñuy tudde lempo jamono bi ñu toll, ngir wane ni ànd nañu ak ñoom, dugg nañu ci seen biir kaaraange. Bi loolu amee nag, kilifa gañ daan wax Rustam tam bokk ci colonel yu mag yi, dafa daal di mer ngir gañe googu ñu leen gañe, daal di waajal force bu mag boo xam ne moo ëpp bu njëkk ba, jiital ca ku ñuy wax Bahman.
Ñu demee ba jaakaarloo ak jullit yi, xeex nañu xeex bu tar, fekk dañoo indaale woon ay ñay yoo xam ne fas yi jullit yi dañu koy ragal bay daw. Bi Abu Ubayd gisee ni fas yi jullit yi di ragale ñay yi bay daw, mu sàkk ci pexe, dafa daal di tëb rek song wenn ñay, dagg nuxura gi ñu takke woon waruwaay bi, ña ca kaw dal di daanu. Jullit yi def ni moom, defe ko doole ak njàmbaare, dem di ak ñay yi di dagg, yor seeni paaka ak seen jeesi di dagg takkaay yi. Saa bu ñu ko nee tipp rek, mbooloo mi woon ci kaw dañuy daal di jóoru, ñu dal ci seen kaw xeex ak ñoom. Waaye Abu Ubayda mi jëkk a def loolu, ñay wa daf ko daal di songu, mu daanu, mu joggi ci kawam, ba loolu moo sabab ak faatoom radiyallahu anhu. Kon noonu la kilifa jullit yooyu Omar tànnoon faatoo ci mawqiatu al jasr, ginnaaw bu mu feeñalee njàmbaare googu mu feeñal. Ginnaaw loolu am na beneen xew-xew bu ñuy wax mawqiatu Ulays, moom Musanna moo ko jiite woon. Ñu teg ci mawqiatu al Buwayb, teg ci xaswatul Anbar. Bi yooyu yëpp jàllee nag, mawqiatul Qadisiya moo ci topp. Musanna gannaaw bu xareb Buwayb bu jàllee dafa desoon ca Iraq, waaye ca Madain muy capitalu Perse yi am xew-xew yu rëy yu fa xew, ndax kilifay Faris yi dañoo am lu leen naqari lool ci doyadik Rustam mi colonel bu mag bi ak néew dooleeg buur bu jigéen bi fi nekkoon ñu daan ko wax buuraan. Ñu ragal lool ni seen doyadi gii mën naa indi nguur gi daanu, ba ñu xupp Rustam sax ci ne ko dañu lay rey. Rustam ci ay pexeem ak i xalaatam mu daal di fexe ba wéet ak buur bu jigéen bi, waxtaan ak moom, ne ko léegi da ngay bind bataaxel ci soxna yi Kisraay muy sa baay, ñi mu amoon ci ay soxna ak ñi mu amoon ci ay jëbër, nga bind leen bataaxel ñu ñëw wuy si. Ba ñu teewee ñu laaj leen ni leen ndax kenn ci yéen, ndax kenn xam ngeen fenn fu doomu Kisra bu góor dese ngir ñu mën koo tànn mu doon buur jiite nguur gi. Ñun leen kenn desu ci ku dul benn xale bu ñuy wax Yas Dëjërd. Yas Dëjërd moomu nag doomi Shahrayaar ibnu Kisra la, maanaam sëtu Kisra la, moom moo fi des ci góor ci ku bàyyi ko ci moom. Yaayam mi ngi bokk ci waa Baduriya. Bi ñu waxee loolu ñu daal di fay yable ca yaayam laaj ko mu andil leen xale boobu muy Yas Dëjërd. Jamono boobu mi ngi toll ci 21 at. Kilifay Perse yëpp dajaloo dal di jaayanteeg moom, nangu koo topp. Kooku mooy ki mujj ci boori ajam yi muy Yas Dëjërd. Yas Dëjërd moomu nag bi mu toogee ci kaw lalu nguur gi ba sol yére nguur gi, ñu solal ko mbaxanam nguur ba kàngam yëpp teew ak kilifa yëpp teew, borom personnalité yëpp teew, mu wax ak ñoom wax ji la wax, dañu leen man doom ju set la, nguur gi dama ko doon ca samay maam. Fas naa yéene nag kuy gone dinaa jàpp ci sa përëg nga jóg, mag mu fi nekk it dinaa dolli sa daraja. Fas na maa yéene moytu it ak rëy rëylu ci yéen wala ak mbewte. Fas naa yéene doxal ak maandute akuk rafetal, ndax buur yi amuñ lu dul tagg wu rafet seen ginnaaw, te tagg wu rafet ab dund la ci nit ki ginnaaw bu mu faatoo. Daal ne takkaayul maandute ak diine nag rafet na lool ci dënnu buur. Li ma xalaat ci yéen daal mooy danaa def sama kem kàttan ci lépp lu diw ay, fas naa ko yéene buddi déjjati ko ci suuf. Danaa def sama kem kàttan ci lépp luy dëgg, danaa ko dundal ba ñëpp teg seen bët. Bu waxee loolu la dajale soldaar yi daal di jiital kañ ñuy wax Rustam, mu jiite leen ngir mu war a xeex ak jullit yi. Bi Musanna gisee néewuk mbooloo mi mu àndal ak Nañee waaje ci la dal di àndeek mbooloo moom àndal jàll fa ñuy wax Ziqaar. Ba mu fa demee mu bind Omar leetar sàkku ci moom mu dolli ko mbooloo ngir ni ko noon yi ñu ngi nuy xupp ndax gën ñoo nose seen mbir. Bi bataaxelu Musanna àggee ca Omar, Omar dafa itteewu mbir ma lool. Daal ni wallaahi danaa duma buuri ajam yi ci buuri arab yi, dinaa leen duma buuri arab yi. La Omar jëkk a def bi mu jotee ci bataaxel bi, xam ni Perse yi jiital nañu buur ba ñuy wax Yazdajird, mooy góor jeetin leen lay. Lam jëkk a def mooy dafa bind bataaxel ca jëwriñ ya mu sampoon ci ay béréb. Ñam sampoon nag seeni tura ngi nii. Attaab ibnu Usayd ma ngi koy ma moo nekkoon ca Màkka, nekk fa Omar. Ku ñuy wax Usmaan ibnu Abil Aas moo nekkoon Taif. Ya'la ibnu Munya moo nekkoon ca Yaman. Xuzayfa ibnu Muhsin moo nekkoon Ammaan ak Yamaama. Al Alla ibnu al Hadrami moo nekkoon ca Bahrayn. Abu Ubayda ibnu al Jarrah moo nekkoon Sham. Al Musanna ibnu Harisa moo nekkoon Iraq. Saad ibnu Abi Waqaas moom la yabaloon ca azakay Bani Hawazin mu di ko dajale. Bataaxel bi mu leen bind mooy bu leen ba kenn ku am ngànnaay mbaa mu amu fas mbaa mu am kattan mbaa mu amub xalaat te tànnu leen ko yabalal ma ko nam gën a gaawe. Bataaxel boobu moom la Omar bind ñëpp yónnee leen ko ñi ko toogaloon ci ay béréb. Bi mbooloo mi dajee ci Omar mu génn dëkk bi dem ba ci benn déeg bu ñuy wax Siraar, mu def mu samp ay baasam foofa. Nit ñi xamuñ ci moom dara, xamuñ lu mu xamuñ ba xam day dem wala day toog. Tey dafa doon ko teyu koo xam ni dawuñu ko sànjaaf. Buñ ko masaan bëgg a laaj dara, ku mel ne Usmaan ibnu Affan la ñuy waxal mbaa Abdurrahman ibnu Awf. Usmaan ñëw ci Omar ni ko lu xew ak ana loo bëgg? Mu ne ko nañ ma dajaleel mbooloo mi. Ñu daldi woote as-salaatu jaamia, mbooloo mépp daldi daje, mu wax leen li xew, daldi leen di déglu nag ba xam lu ñuy wax. Xalaat ya génne ca laaj ba moo nekk nii. La ci jëkk mooy xalaatu mbooloom nit ñi, te mooy li ñuy tuddee opinion publique, mooy xalaatu mbooloo mi. Mbooloo mi ci ëpp li ñu xalaat mooy nañ dem xeexi ak ñoom. Moom Omar ci boppam it mu ànd ak ñoom, ànd jiite xeex bi. Omar dëppoog ñoom ci loolu, ci xalaat boobu, ni leen kon waaj leen, kon damay ànd ak yéen bu beneen xalaat bu gënut bii, bu gënut bu gën bi dikkut, beneen xalaat bu gën bii ngeen wax bu dikkut rek damay ànd ak yéen dem. Kon lii danañ ci dégg ne Omar doonutoon kuy beddi koo ab xalaatam, te mooy kii ñuy tuddee dictateur jamono bi ñu toll, koo xam ne lu muy def ci xalaat boppam la koy teg, waaye du laaj kenn xalaat. Kon Omar sori na loolu. Omar jamono bu ne daf daan làmbu di sàkku xalaat yi gën ci xalaat yi ngir jëfandikoo ko. Kon ra'yu amati naas, te mooy opinion publique bi, ñoom li ñu xalaat mooy nañ dem xeexi ak Perse yi te Omar jiite guerre bi. Waaye nag ana kilifa yi nag, benn benn ci kilifa yi ñoom luy seen xalaat? Ñi nga xam nag ñooy magi saxaaba yi tey kilifay arab yi, Ali ibnu Abi Talib ca la, Talha ibnu Ubaydillahi ca la, Az-Zubayr ibnu al-Awaam ca la, Abdurrahman ibnu Awf ca la. Ñooñu ñoom lay seen xalaat wuute na ak xalaat bi ñuy joxe. Moo ñoom dañoo dëppoo ci ni na Omar yabal kenn ci saxaaba yi mu ànd ak arme bi dem xeex yi te moom mu bañ a dem. Bu Yàlla dogalee liñ bëgg am te mooy fatxu ko, loolu mooy liñ soxla, loolu xéwal. Bu Yàlla dogalee loolu amut it, bu ñu rayee kam yabaloon mu yabalaat keneen, te loolu dana naqari noon yi, te it moo leen gën a mën a tiital ci muy demal boppam. Loolu it moo jub, ndax xalifa bi bu fekkee dafa jiite arme bi moom ci jëmmi boppam, benn mu gañe, benn ñu dàq ko, benn ñu ray ko ci béréb ba mu doon xare. Te lu ci am bu fekkee dañ ko dàq, lu tara tar lay doon, Bu fekkee dañ ko rey it, lu diis a diis lay doon, te mujj ga it du rafet ci jullit yi. Te gis-gis boobu ñooñu gisit moom la jullit yi gisoon ci jamonoy Abu Bakar ba mu bëggee jiite xeex ba ngir xeex ak ña murtatoon. Ba mu ko bëggee jiital boppam, gis-gis boobu lañ ci amoon. Ba dañoo ñëw ne ko ñu ngi lay ñaan sa diggante ak Yàlla, yow xalifatu rasulillah, nga bañ a fab sa bakkan bi di ko gaaral ci ak dee, ndax na nga xam ne buñ la reyee kat nit ñi dootuñu amati benn nos, te it nga sax toog moo gën a diis ci noon yi ci nga dem jàkkaarloog ñoom. Kon yabalal nit, buñ ko reyee nga jiital keneen, nga fab keneen, nga jiital keneen. Loolu sax buñ ko waxee mënees na ni yonente bi kat da daan demal boppam di jiite xare yi, waaye nañ xam ne yonente bi wax yu gi ci moom la daan wàcc, Yàlla di ko bégal ci ay ngañaay. Te it buñ leen masaan nar a gañe, Yàlla mën naa yebal ay malaayika ñu ñëw jàppale ko. Te loolu lépp teewut bañ siiwalee ca xareb Uhud ni yonente bi faatu na, rëng-rëng am na ca arme ba, ba mbooloo dañoo daldi daw dem Madina. Kon xalaat bi ñuy xalaat jamono bu ne moo gën a jub mooy kilifa gi toog. Nan lañ tànne Saad ibn Abi Waqaas ngir mu jiite ji xareb Faris? Saad ibn Abi Waqaas moo waxam moom lañ wax léegi ni ma nga nekkoon ca asakay Bani Hawazin di ko lijjanti ca Najd. Omar bindoon na ko bataaxel ci mu tànn boroom xalaat yi ak ku am kàttan ak ku am ngànnaay ni mu ko bindee ñeneen ñi ci des. Bataaxelu Saad bi muy ñëw, Saad tontu Omar. Bi bataaxel bi ñëw, mi ngi fekk Omar di diisoo ak nit ñi ci kan la war a yebal mu jiite ji xeex boobu. Bataaxel ba Saad ma ngi cey wax Omar ni ko tànnal naa la 1000 faris, 1000 gawar yoo xam ni ñoom ñëpp am nañu kàttan, am nañu xalaat, boroom kaaraange lañu, mën a aar seen nit, mën a aar seeni nit, boroomi askan lañu, boroom xalaat yu jub lañu. Kon ñu ngi noonu, seetal nooy def ci ñoom. Bi bataaxel bi ñëw tasanteeg Omar doon diisoo ak mbooloo mi ci kan la war a yabal, mbooloo mi ni ko am nga ki ngay wut. Mun leen komo, ñu ne ko gaynde gu rafle. Mun leen mooy kan? Ñu ne ko Saad. Mu dal di yeble ci Saad ni ko na ñëw. Bi mu ñëwee mu jiital ko mu war a xeexi ak waa Iraq. Linkaan bi la ko dénk ba mu ko yabalee moom Seydina Omar. Linkaan bi mu dénk Saad ibn Abi Waqaas dana ko yow Saad, yow Saadu Bani Wuhayb, bul waru ci Yàlla mukk ci wax ji ñuy wax ni yoway nijaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax na nga xam ne Yàlla du fab lu ñaaw di ko fare lu ñaaw. Yàlla buy far lu ñaaw lu rafet lay fab fare ko lu ñaaw, waaye lu ñaaw du ko fare lu ñaaw. Na nga xam ne Yàlla amut ak kenn ak mbokk, lim seq ak nit ñi mooy ñu topp ko. Nit ñi ka ca kaw ak ka ca suuf ñoo yem ci jëmm Yàlla, Yàlla seen borom la ñuy ay jaamam. Li ñuy rawante fii ci àdduna mooy jàmm la Yàlla yor li ko joxe it nañu koy amee mooy nangu ko topp. Kon xoolal mbir mi nga xam ni bañ yónnee yonente bi ba ni mu fi jógee moom nga gisoon mu di ko def, nga takkoog loolee mu te xam ne loola mooy mbir ma. Ni ko lii mooy sama ndénkaan bi ma lay dénk, boo ko bàyyee jàpp leneen nag sa jëf dana yàqu te da nga perte. Kon ndénkaan boobu mooy ndénkaan bi Umar ibn Xataab dénk Saad ibn Abi Waqaas ca ba mu koy yebal. Bi mu demee ba ko ba di ko bëgg a yebal ni ko demal, dal di koy woowaat ni ko jiital naa la ci xareek waa Iraq, jàppal ndénkaan bii ma lay wax, na nga xam ne mbir mu tar ay njàqare ci nga jëm nii, dara mënu la caa musal lu dul dëgg. Kon fexeel ba tamal sa bopp, tamal ñi nga àndal lu baax, tey tàmbulee ci lu baax di ko mujje. Na nga xam ni aada ju ne baax bu ne am na lu koy dëgëral, aw yiw nag li koy dëgëral mooy ak muñ. Dénk naa la nga muñ ci lu la jot, na ngay muñit la la ca la la nga dégg ñu ne wuutu na la sa gannaaw. Kon bu boobaa da nga am ak ragal Yàlla. Te na nga xam ne ragal Yàlla day ci ñaari mbir la daje, muy topp ay ndigalam ak moytu ya muy bañ. Na nga xam ne it Yàlla ñi ko topp toppuñ ko lu dul bàyyi bañ guñ bañ àdduna tax ñu topp Yàlla ak bëgg guñ bëgg alaxira. Ñi ko mooy it mooyewuñ ko lu dul bëgg àdduna ak bañ alaxira. Xol bu ne nag, xol yi nag am na mbir yu nekk ci biir yu ca Yàllay def yoo xam ne am na ca lu nëbbu waaye am na ca luy feeñ. Ni ko la Yàllay def ci biir xol yi te muy feeñ ci kaw nit ñi mën koo gis, mooy nit ki Dëgg gi mu nekk mu yamale ca ku koy tagg ak ku koy xas. Loolu saa buñ ko gisee ci nit ki danañ xam ni xaqiiqa bu nekk ci xolam lay dund. Xaqiiqa bi nekk ci xol te nëbbu moom itam dees na ko mën a xamee ci xikma buy feeñ ci làmmiñu nit ki bàyyi ko ci ab xolam. Nit ki saa buñ gisee xikma di bàyyi ko ci ab xolam te mooy wax ju am njariñ di jaar ci aw làmmiñam, loolu day tekki ni xaqiiqa bu muy dund ci xolam. Danañ xamee xaqiiqa boobu nit ki dund ci xolam ci cofeel gu nit ñi am ci moom, ni ko bul dëddu mukk sàkku ak cofeel ci nit ñi, ndax yonente yi sàkku woon nañu ko. Yàlla saa bu bëggee ab jaamam daf koy bëggloo nit ñi, waaye saa bu bañee ab jaam nag daf koy bañloo nit ñi. Kon xoolal na nga toll ci Yàlla ci ni nga toll ci nit ñi. Noo gise sab cër ci nit ñi, ñu jëme ko ci say mbir di ko wuy see sab woote, na nga xam ne tolluwaay boobu yi mooy sa tolluwaay ci Yàlla. Kon loolu ginnaaw bu mu demee ba dik ko bëgg a yabal, moom da ko téyewaat ñambaasal ko loolu. Saad ibn Abi Waqaas jamono boobu mi ngi toll ci 40 at. Omar di def mbooloo mu ñëw rek mu yabal leen ñu fekki Saad. Noonu la Saad la armob Saad di dolli ko ba nim mate 35,000, muy armo bi gën a mag ci buñ yabal mu xeexi ak waa Faris. Faatug Musanna. Musanna nag dafa faatu jëkk Saad di ñëw di agsi Iraq. Jëkk Saad di agsi Iraq ci la Musanna faatu ci sababu ay jam-jam yu ko daloon ca xare ba ñuy wax mawqiatul jasr. Xaj na bu nu ko Yàlla mayee danañ ko beral ci rub boppam mu Musanna waxtaane ay jaar-jaaram. Noonu Omar dañul di yónnee ay bataaxel Saad di ko leeral ay xalaatam, nga xam ne fa mu toll mi ngi koy yónnee di ko leeral ni ko na nga def nangam, na nga def nangam. Saad daal di dem jëm fa ñuy wax Alxaadisiya. Ba mu fa àggee la armob Musanna ñëw tafu si ci moom, te gannaaw bu Musanna faatoo ka ko jiite woon ñu ngi koy tuddee Bushayr ibnul Xasaasiya. Saad bi mu xamee ni buuru Faris jiital na Rustam ci mu jiite arme bi, mu bind Omar bataaxel leeral ko ko. Omar tontu ko ni ko li ngay déggee ci ñoom bum la jàqloo, lañu lay indil bum la jàqloo, na nga dimbandikoo Yàlla te sukkandiku ci moom, na nga fa yónnee ay nit ñu am xel ñu woo ko ci Yàlla. Yàlla dana def woo boobu ñu koy woo ci moom, dana ko def mu doon ak doye di ci ñoom, dana ko def mu doon ak dolli ko ci yéen, te bis bu set lu xew na nga ma bind wax ma ko. Bi tontul Omar ibn Xataab loolu ñëwee ci Saad di ko digal mu yabal fa ab délégation ca buur ba ngir ñu woo ko ci diine, Saad dafa dal di tànn mbooloo yabal leen. Bokk na ca mbooloo moomee ka ñuy wax An-Nu'man ibnu Muqarran, Busr ibnu Abi Rahm, Hamala ibnu Juwayya, Handala ibnu Rabi'a, Furaat ibnu Hayyan, Adi ibnu Suhayl, Utarid ibnu Hajib, Al-Mughira ibnu Zarara ibnu Nabash al-Usaydi, ak ka ñuy wax al Ash'ath ibnu Qays, ak Hirs ibnu Hassan, ak Asim ibnu Amr, ak Omar ibnu Ma'di Karib, ak al-Mughira ibnu Sha'ba, ak al-Ma'na ibnu Harisa. Ñooñi ñooy mbooloo mi Saad tànn yabal leen ca Yazdijird ngir ñu di ko woo ci diine. Ñooñu bi ñëwee ci Yazdijird wax ak moom, ka ñuy wax Nu'man ibnu Muqarran moo wax ci turu mbooloo mi, waaye ba mu waxee ba bàyyi it Yazdijird ba mu koy tontu tontul reetaan ak sabote rek la ko tontu. Bi Yazdijird waxee ba noppi, ka ñuy wax al-Mughira ibnu Zarar daal tontuwaat. Bi mu tontuwaatee nag Yazdijird daal di mer, ni ko nag da ngeen a xam ne ndaw dee su ko rey, ni kon ma rey leen. Daal di nañ ma indil saakub suuf, ñu indil saakub suuf, mu ni seet leen ki gën a tedd ci ñoom ngeen yan ko ko te jiital leen ba ngeen dëkk, ni leen dellu leen ci ka leen yónni.
Nee leen ko danaa fa yebal Rustam moom ba dana ko suul ci suuf, suul leen ngeen ànd ak moom ci xuntim al Qaadisiya, ci paxum Qaadisiya dana ko fa suul, suul leen fa yéen ñooñu. Léegi bi ñu yëkkatee saakub suuf bi, ci xel mu jub mu saxaaba yi amoon, kañu wax Asim ibnu Amr dafa daal di ñokket ñëw ni man maay seenub sang, man maay ki gën a tedd ci ñoom. Lépp bëgg ñu yan ko suuf si, xëy na bu doon toon borom xel bu ñu indee saakub suuf day arrière, kenn du ko nangoo jël, waaye ñoom seen xel mu jub tax na mu ñëw ni man nii la, ñu yan ko ko ci loosam, mu daal di génn. Ba mu demee ba ca gileemam mu war ko, jël suuf si yóbbaale ko ci Saad, ni ko bégal na nga xam ne Yàlla jox na nu nosub seen nguur, ndax suuf sa leen bi jox na. Kon déggin woowu déggin wu rafet la woo xam ne saxaaba yi dañ ko amoon, te ñu ngi ko jëlee ci jàng guñ daan ak dégg guñ dégg woote bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ba mu sa fabee saaku suuf bi jublu ci ay sabote, kee moom déggin wu rafet la ca am ngir dañu jot nañ ci nguur gi rek. Gàtt nga googu mu ci gàtt nga moom la Yàlla dëggal, ndax dafa ñëw ne Saad bégal ndax Yàlla jox nañu nosub seenu nguur. Noonu Rustam dal di dajale ab armoom mu mat 120,000, ànd ak ay ñay, ñu daal di jëm ca wàllu Xayra. Biñ demee ba jaakaarloo ak armu jullit yi, daal di samp seeni baas ci tefes gi, tefesu dex gi, jaakaarloo ak jullit yi. Jullit yi it daal di nos seeni sàppe, daal di taxaw ci wet gi ci des, jaakaarloo ak sàppe yi waa Faris. Noonu ndaw yi di baagante ci diggante Saad ibn Abi Waqaas ak Rustam. Kañ jëkk a yebal mooy kañ wax Zahra, moom la Saad yebal. Bi mu ñëwee, mel na ni am na ci ñenn ci lenn ci masaadir yi, lenn ci bindkat yi histoire yi ñu bind, ñu wax ni xëy na loolu sax gàttal la tax andiwuma ko. Wax nañu ni Rustam dafa doonoon ko xam ilmu nujum. Fan yooyu mu gént gént ko xam ne lim gis ci ay tegtalam yépp daal mooy du gisul tegtal bu rafet daal digganteem ak ci xeex bi muy waaj a xeex digganteem ak jullit yi. Loolu moo waral xelam joo ko ci mu bëgg a waxtaan ak ñoom ci njëkk ak teraanga ngir ñu mën a bàyyi xeex bi. Bi Zahra ñëwee, Rustam bëgg a jàmmoo ak ñoom, waaye nag du jaar ca digg ba, daf koy gaaral rek. Daal ni ko yéen di yéen suñuy dëkkandoo ngeen, am na mbooloo mu bokk ci yéen moo xam ne ñu ngi fii ci sun ronu kilifteef, te it luñ man ci rafetal suñu diggante ak ñoom def nañu ko, lor ju ne fegal nañu leen ko, cër bu ne jox nañu leen ko, wattu nañu leen, wattu seenu jur, ba ci forukaay yi ñuy forele sunu jur fa lañ leen bàyyi ñu fay forele sunu jur, di leen xont. Terewuñu leen ci ñu commerce ci dara fii ci réew mi, ci suñ suuf. Ba ci biir loolu am nañu ci ay dund yu bare bare, am nañu ci alal ju bare bare. Zahra ni ko li nga wax dëgg la, li nga wax lu am la, waaye nag sun mbir daa bokkut ak mbirum ñooñ ñi ngay wax. Lii nuy sàkku it bokkut ak la ñooñee doon sàkku. Ñun ñëwuñ fi ngir di sàkku si mbirum àdduna. Ñun li ñuy sàkku ak suñu itte jëpp mooy àllaaxira. Lii nga wax it moo am. Suñ masaan ñëw ci yéen, dañu leen di mokkal, di leen toroxlul, di sàkku àdduna ji ngeen yor. Waaye Yàlla daf noo yabalal ab yonent, mu woonu ci Yàlla, ñu wuyu ko. Yàlla wax yonenteem boobu ni ko kuréel bii nga àndal, jal naa leen ci kaw képp ku nangu wuta diine woo sama diine. Képp ku nangu wuta diine woo sama diine, kuréel bii nga àndal laay jal ci seen kaw, ñu xeexal ma ak ñoom, te it ñoom laay defal ak noteel. Li feeg ñi ngi saxal lii te mooy diine dëgg ji. Diine ji nag mbir la moo xam ni kenn du ko won ginnaaw te toroxul, kenn du ci jafandu te teddul. Rustam ni ko diine jooju lu mu? Mu ni ko keno bi nga xam ne dara du baax te ba te taxawul ba noppi mooy seere ni Yàlla rekk buur, Muhammad ab yonenteem la, ak saxal lépp lu mu andi ni ci Yàlla la ko jëlee, nga saxal ko, nangu ko dëggal, nangu ko jëfe. Rustam ni ko loolu wax ju rafet rafet la, waaye ak lan? Mu ni ko ak nag génnee jaam ñi ci ñuy jaamu jaam ñi, yóbbu leen ci jaamu Yàlla. Rustam ni ko la rafet na, ak lan?
Mu ne ko ak xam leen ni nit ñëpp doomi aadama lañ, ñoo bokk ndey ak baay. Aadama mooy seen baay, Awa di seen ndey. Rustam ni ko loolu rafet na, waaye ndax su ma bàyyee li ma nekk ñëw ànd seeg yéen, ànd ak sama mbooloo, ana nu ngeen di def? Ndax da ngeen di dëpp bàyyi daal di dellu? Mu ne ko ah wallaahi, te dootuñu jegee ci seen réew mukk, xanaa commerce si mbaa ñu am aaju ñoo di ko dox si. Mu ne ko wax nga dëgg. Mu daal dëpp dem moom Zahra. Rustam waxtaan ak kilifa yam àndaloon, waaye ñoom ak rëy rëy lu dikkal leen ak jomblu. Saad yabal fa beneen ndaw muy Rib'i ibn Amir. Bi mu leen ne maa ngi yebalaat beneen ndaw, ñu waajal ko, daal koy lalal ay tapis yu rafet. Waaye bi mu ñëwee nangu wut a toog ci tapis yi, ca suuf la toog. Ñu ne ko lu waral lii nga def? Mu ni leen nun jekki ci seen taar yi, seen waajtaay, seen rafet rafet yi àdduna yi, bëgguñu cee jekki ci kaw seen tapis yu rafet yi. Léegi nag Rustam wax ak moom ni ko dëgg dëgg lu leen andi? Mu ni ko li nu andi mooy Yàlla moo nu fi yabal ngir ñu génnee ku ko soob ci jaam ñi, mu bàyyi génnee ko ci jaamu jaam ñi yóbbu ko ci jaamu Yàlla, génnee ku ko soob ci jaam ñi mu génn ci xatuk àdduna jëm ci yaatuk àdduna, ku ko soob ci jaam ñi it danañ ko génnee ci jenguk diine yi yóbbu ko ci maanduk islaam. Loolu ku nu ko nangul ñu nangul la, ñu nangu la, bàyyi la ca sa moomeel, daal di dellu bàyyi la ak sa suuf nga moom ko. Ku ko gàntal nag ñu xeex ak yow ba bañuy àgg ci li nu Yàlla del. Rustam ni ko lu leen Yàlla del? Mu ne ko ku faatu am aljanna, ku fi des jàll am li nga bëgg. Rustam ni ko dégg naa li ngeen wax, waaye ndax mënu leen maa may feek ab diir ma xool, yéen itam ngeen xool? Mu ne ko ah kay, ñaata fan nga bëgg? Benn bis wala ñaari bis? Rustam ni ko déedéet, léegi kay da ngeen may ba ma bindanteeg samay kilifa, waxtaan ak borom xel yi ba xam nu ñuy def. Def ay ni ko déedéet, ñu itam loolu mënta nekk. Ñun itam li ñu digal mooy ab noon bu ñu jàkkaarloog moom mënuñ koo may dat bu ëpp 3 fan. Loolu la ñu yonent bi jàngal suñuy kilifa, loolu la ñuy jëfe. Léegi mën nañ laa may 3 fan nga tànn benn ci ñett yi, jébbalu wala nga nangoo joxe galak wala ñu xeex yow. Benn ci ñett yooyu, ginnaaw bu 3 fan yi jàllee, tànnal benn ci yooyu. Bi dat bi jeexee te Rustam waxul dara lu leer, moo leen bind bataaxel, moo leen yónnee ci ñoom ndaw ni léegi ndax yéenay jéggi dex gi fekki senu wala nun ñooy jéggi fekki leen. Bañ laajee Saad, Saad ni wax leen leen ñu jéggi fekk si leen yéen. Ñu ne Rustam jéggil fekk si nu. Saad yónnee ci nit ñi ni leen nañ jël seeni place, jekkal seeni sàppe. Bi waa Faris jéggee daal di jël seen sàppe, seen wurang bu jekk, ñoom itam daal di programme seen programme. Jullit yi it programme seen programme. Waaye jamono boobu Saad dafa wéradi, mi ngi am lu mel ni ay góom ak lu ñuy wax irqu nasa. Irqu nasa luy dal nit la ci ab luppam, ab poojam, nga xam ne du mën a war, du mën a toog. Sange si mu nekkoon dafa tiim nit ñi ci kaw, teg lu mel ni ngegenaay defeenu ci, di bind ay kayit di ko sànni ka ñuy wax Xaalid ibnu Urfuta ngir moo ko fa wuutu, li muy digle mu di ko ci bind, la muy tere it mu di ko ci bind. Booba mi ngi nekk ci suufu sange soosu mu nekkoon. Léegi ranguk jullit yi it nekk ci wetu sange soosu. Loolu am ci nit ñi ñu jeqi coow, ndax baaxoowuñ njiit li leen di jiite di nekk ci béréb bu am sécurité, ñoom ñu jaakaarloo ak arme bi. Biñ jeqee coow li moo waral Saad dafa wàcc ba ñëw won leen ngant lim am, won leen góom yi, ba ci ñaari njekki kaayam sax góom ya ca nekk mu won leen ko, ñu daal di koy jégal. Amatuñ sikki sàkka ci ni jàmbaar la, dafa am ngant. Waaye mbooloo ma jeqe woon coow la, ndax loolu li mu yàq dafa bari, daf leen a jàpp, jéng leen, tëj leen foofu yi, ni leen yéen toog leen fii ba ma lijjanti seeni biir. Bokk na ca mbooloo ma ku ñuy wax Abu Mihjan, ci jàmbaar yi la bokkoon, waaye Saad daf koo tëj, jéng ko. Xutba bi Saad def ginnaaw bu mu sante Yàlla tagg ko, da leen Yàlla day mooy moom képp ay dëgg, Yàlla day bokkut ak kenn nguur gi, Yàlla wax na ci Alxuraan ni: wala xad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al arda yarisuha ibadiya salihun. Yàlla bindoon na ca Zabur ni suuf si sama jaam yi baax ñoo koy doon. Ni leen nag suuf si ngeen ñëw tey nag mooy ndono li leen Yàlla di wax, mooy dël bi leen Yàlla dël. Yéen nag na ngeen xam ne yéenay sangi arab yi, yéenay kilifay arab yi, yéenay tànnee fi giir yi, yéenay teraanga yi ñu nekk seen ginnaaw. Bu ngeen dëddoo àdduna xeymam alaxira, Yàlla dana leen booleel àdduna ak alaxira. Te loolu du tax kenn dee ci waxtu wum warutoon a dee. Waaye nag bu ngeen fexee ba doyati, fexe ba mànkil seen bopp di seen, bu boobaa da ngeen mànkil seen bopp, da ngeen seen doole dana néew, da ngeen ñàkkal seen bopp fulla, te da ngeen yàq seen ëllëg it nag. Daldi bind bataaxel ni leen Xaalid ibnu Hurfuta laa fi teg, dara terewuma ñëw nag taxaw taxawaayam lu weesu metit yii ma am, waaye nag maa ngi leen di tiim, sama jëmm it da ngeen koy séen, na ngeen koy déglu te di ko topp, ndax li ma koy digal la leen di digal, xalaat bi ma koy joxit moom lay jëfe. Léegi biñ jàngee bataaxelam boobu nit ñi dégg ko, ñu dal di dolliku ak yiw, dolliku ak góorgóorlu, dal di koy nangul xalaatam boobu, dal di dogu ci topp ndigalam, dal di nangu ngànt loolu yi mu am, nangu yët loolu yi mu def. Saad foofu la digale nit ñi ni leen nañ jàng saaru jihaad te mooy sóoratul Anfaal. Bañ ko jàngee lañ yëg mbégte ci seen xol, ñu yëg ak dal ci seen xol ci biir jàng ñu ko jàng. Bi jàngkat yi jàngee ba noppi nag, Saad daal nag na ngeen taqoog seeni béréb ba ngeen di jullee tisbaar ba noppi. Bu ngeen jullee tisbaar danaa kàbbar benn kàbbar, su ma kàbbaree yéen ñëpp na ngeen kàbbar ànd ak man tawaaj. Bu ngeen déggee kàbbaru ñaareel bi na ngeen kàbbar te jël seeni ngànnaay, seeni waajtaay. Su ma kàbbaree kàbbaru ñetteel bi na ngeen kàbbar, ñi nga xam ne ñoo yor fas yi daal di daw daw dem daw dikkaat, defar def ak cawarte. Su ma kàbbaree kàbbaru ñeenteel na ngeen dem ba jaxasoog noonu yi te wax baatub laa hawla wala quwwata illa billah. Noonu la Saad ibnu Abi Waqaas nose armo bi, daal di defeenu nag ci ngegenaay li di seetaan. Kon bés bi jëkk ci mawqiatul Qadisiya mooy bis bi ñuy wax bisu armas. Kon armas moo ci jëkk. Saad bi ñu jullee tisbaar ba noppi, ba mu kàbbaree kàbbar bu jëkk, def kàbbaru ñaareel, ba mu defee kàbbaru ñetteel la jàmbaar yi Faris yi jóg daal di taal, jàmbaar yi jóge ci wetu Perse ñoo jóg daal di taal guerre bi nga xam ne mayuñ ko muy kàbbar kàbbaru ñeenteel. Kon Saad jotuta kàbbar kàbbaru ñeenteel bi, ndax bi mu kàbbaree kàbbaru ñetteel bi la mbooloom Perse jóg ñëw dal ci kaw giirug Asad ànd ak aw ay ñay. Ñay wi dal di dal ci kaw li ñuy wax may mënatul jeys, te mooy mbooloo mi nekk ci wetu ndijooru armo bi, dalit ci kaw mbooloo mi nekk ci wetu càmmoñ gi, ci kaw fas yi, fas yi ragal leen di daw. Saad di yónnee ci Asim ibnu Amr ni leen yéen Bani Tamim, ndax ñay wi amu leen ci menn pexe? Ñu ne ko ah kay wallah. Waa Asim dal di jóg fas yéene song ñay wi. Ñay wuñ ca àgg rek fexe ba ni tipp la ko takkoon, la takkoon, ndax ñay wi dañ koy takk fab dara lu mel ni ay ak warwaay woo xamante ni day mel ni ab tegandaay boo xam ne mbooloo may mën nañoo toog ci kaw. Léegi nag yor seeni fet di fet, waaye lañ ko takkee nag moom lañ dikk ni ko tipp, bu ko defee mbooloo ma daan ñu dal ci seen kaw xeex ak ñoom rey leen. Noonu lañ def ba ñay yépp ñu dagg seeni takkoon, mbooloo ya ci nekkoon wàcc, ñu jàmmaarloo ak ñoom rey leen ñoom ñëpp. Noonu lañu xeexee xeex bu tar ba jant bi sox. Léegi bi guddi gi duggee tuuti, léegi ñu wàcc, ñii dellu fañ jóge woon, Jullit yi it dellu ca seeni place. Wax nañ ni bis boobu giirug Asad googu nga xam ne ñoom lañ jëkk dal ci seen kaw, rey nañ ca lu mat 500 nit. Kon loolu mooy première bis bi. Bisu ñaareel bi mooy yow mu axwaas, bisu axwaas. Ci ëllëg sa biñ xëyee, noon yi xëy ci seen waajtaay ñoom itam, fekk Saad am na ñoom yabal ca ña dee ni leen nañ leen di tuxal di leen yóbbu ca béréb bi ñuy wax Xusayb. Ñi nga xam ne dañu leen a gaañ ñu yóbbu leen ca jigéen ña ngir ñu taxawee leen. Foofu ci bis boobu ñaari armo yi xeex nañu xeex bu tar ba bëccëg bi xaaj. Wax nañu ni limub ña fa dee ak ña ñu gaañ ci jullit yi mat na 2000, Perse yi 10,000 ci bis boobu. Bisu ñetteel bi di yow mu Ammas, jullit yi ci bisu ñetteel bi bañ xëyee jël ñañ rey ci ñoom yóbbu leen ca barab ya, ñañ ca gaañ ñu yóbbu leen ci jigéen ña, ba jigéen ñi ak gone yi ñoo féetewoo di gas bàmmeel yi di denc ñi faatu. Yow mu Ammas nag njëlbeen gi ba ca mujj ga lépp a tar, arab yi ak ajam yi ñëpp la metti ci ñoom. Yazdijird fu mu toll mi ngi yónnee di leen dolli mbooloo ca ña fa des fa moom. Tuuti rek ñu gañe jullit yi, waaye ndimbalu Yàlla moo leen dab. Qahqaa def ci ak njàmbaare, ndax dafa bokk ci mbooloo mi Omar mujj yebal, mbooloo mi Omar mujj yebal ñu ñëw dolli si jullit yi, matoon nañ 700 nit, waaye mu seddale ko téeméer par téeméer. Loolu biñ ñëwee am na njàqare lu mu dugal ci xoli yéefar yi. Qahqaa ak Asim ibnu Amr ñooy ñi nga xam ne dañoo daal di ñokket dem ca ñay wa nga xam ne mooy ñay wa gënoon a rëy ca ñay wu weex wa. Bañ demee dàkk ko, dàkk bët yi, kenn ku ne dàkk benn benn bët, ñu fukk bëti ñay wa. Fekk ñay moom dañ cee xamutoon secret bi, waaye bët yi boo ko dàkkee ba fukk ko jeex na, léegi dara dootu fa taxawte. Bañ gëstoo loolu ba xam ko nag, ba dàkk bëtu ñay wi ba fukk ko nag, noonu la ñay wi buure rek jaar ci biir Perse yi ba rey ca mbooloo jàll, daal di daw. Guddi googee nag bañ xeexee ba jant sox, guddi googee ca sës moom la ñuy tuddee laylatul xariir, mooy laylatul xaadisiya, xarib xaadisiya dëgg sax nag foofu yi la accès. Ndax ginnaaw bu ñay yi dawee, jullit yi daal di agsi ci waa Faris, jant di waaj a sox. Léegi jullit yi nga xam ne ñoo yoroon seeni tànk dal di jiitu jëm ci Perse yi, ñi waroon fas yi des gannaaw aar leen, ndax ñoo xëyoon di xeex. Ñi waroon fas yi ñoo xëyoon di xeex, biñ demee ba jant bi waaj a so, ñi yoroon seen tànk avancé, ñi nga xam ñoo yor fas yi des ca gannaaw di leen aar. Xeex bi bi mu taree ñoom ñaari kuréel yépp muñ, mooy kuréelu Faris yi ak kuréelu jullit yi. Dem nañ ba benn baat kenn waxatu ko lu weesu di bëmb, moo tax ñu di ko tudde laylatul harir. Guddi googu képp moom lañ ci xeex, ginnaaw gee xeex nañu ko ba bët set. Keseng keseng yi jaas yi boo ko déggee day mel ni mbaari tëgg yu ràbbalo. Ginnaaw gee ba bët set nga xam ne xëy nañ di xeex ba jant so, ginnaaw gee ñu tàmbaliwaat ba bët set. Keroo waa Faris ak jullit yi gis nañu mbir moo xam ne mësuñu ko gis ci ak tar. Mujj Rustam ak Saad kenn xamatu ci xibaari xeex bi dara. Saad moom dal di féetewoo di ñaan Yàlla, kenn gëmul bët ci guddi googee. Ñu xeex lu mat 24 heures te taxawuñ. Bañ bët setee nga xam ne 24 heures yi mat na, ka ñuy wax Qahqaa di wër ci suba gi ci nit ñi ni leen wenn waxtu képp bu ngeen ko amaatee da ngeen gañe, léegi muñ leen rek te dëgër. Di wër jullit yi di leen wax loolu, di leen soññ ba mbooloom kilifa daje topp ci ginnaaw, ñu daal di jublu Rustam. Noonu lañ demee ba jaxasoog ñi nga xam ne ñoo ko doon aar, ñoo féete, ñoo nekkoon ci kanam Rustam lu koy aar. Ñu dem ba jaxasoog ñoom ak suba gi.
Léegi biñ agsee ci ñoom, ñaar ñi feggu ci armo Perse yi, muy mbooloo mi nekk ci wetu ndijoor ak mbooloo mi nekk ci wetu càmmoñ, ñoom dañoo dal di tàmbalee arrière moom, tàmbalee tayel. Léegi noonu ñu jaxasoo ak ñi ñuy tuddee alxalbu, te mooy ñi nekk ci digg guerre bi, jaxasoo ak ñoom xeex xeex bu tar. Jamono boobu ngelaw lu tar ñëw fa. Bi mu rëddee sàkket yi waroon béréb biñ sampaloon Rustam, saa sàkket yi ko waroon dafa daal di naaw dem tàbbi ci dex ga. Rustam bi sàkket yi naawee, mu daal di jóg dem ci peggu genn gileem bu safoon ay bagaas, làqutu ci ginnaaw bagaas yi. Ba mu ci làqutoo, ka ñuy wax Qanqaa ñëw na ba gis lal bi Rustam toogoon, mu ñëw taxaw ci kaw ba xool ko gis ko. Fekk Rustam ma nga làqutu ca ginnaaw bagaas yi, waaye ka ñuy wax Hilal ibnu Ullafa moo ñëw caw jeesi ji ca buum ya takkoon bagaas yi, bagaas yi daanu ba genn wàll gi daanu ci kaw Rustam. Moom gisutoon Rustam. Bi loolu amee, Rustam daw jëm ca dex ga, mu dab ko, jàpp ci tànk bi, diri ko ba mu génn, mu dóor ko jaasi. Noonu la ko cawe ba nim faatoo. Mu jàpp ci tànk yi, diri ko, sànni ko ci biir baxla ya, daal di woote ca kaw, yéeg ca kaw sees ba Rustam toogoon ni: xataltu Rustam wa rabbil Kaaba, rey naa Rustam, giñ naa ko ci borom Kaaba gi. Bi loolu amee, yéefar yi seeni xol daal di tiit, ñu daal di daw. Noonu lañ dawee. Léegi kañuy wax Aljaalinuus taxaw ci buntu dex gi, daal di woo waa Perse ni leen ñëw leen. Ñu daal di jaar ci kaw dex gi, jéggiwaat daw. Noonu Saad daal di yónnee ci Hilaal ibnu Ullafa moom, woowlu ko mu ñëw. Mu ne ko anamu? Mu ne ko sànni naa ko ci diggante tànki baax la yële. Mu ne ko demal indil ma ko. Mu dem andi ko. Bi mu ko andee, Saad xool ko ba xam ne mi ngi nii. Mu ne ko lim sol lépp yaa ko moom, mën nga koo summi ba loo ci bàyyi yaa ko ci bàyyi. Mu summi ko ba dara desu ca. Màngit joji sëral moom lañ ko féetale moom Hilaal ibnu Ullafa. Xañ na du ñàkk yeneen bindkat yi bind di wax ni Abu Mihjan moo tekki ko woon ca fañ ko tënkoon ñëw. Waaqidi yi loolu la bind, waaye dañoo wax ne loolu ci ay njuumteem la bokk. Li gën a wér ci kiray Rustam mooy Hilaal ibnu Ullafa. Arab yi guddi googu perte nañ ci lu mat 2500. Ci bisu Xaadisiya bi ñàkk nañu ci lu mat 6000. Bu dee Perse yi, ñoom ñàkk nañu lu mat 10,000 nit. Noonu la Saad binde Umar ibnu Xattaab bataaxel, leeral ko fatxo gi, leeral ko limub ñiñ fi rey ci jullit yi, ñam xam seeni turit mu bindaale seeni tur, leeral ko ko. Kon loolu mooy xareb alxaadisiya. Waaye solo sa ca am ci gañe gi jullit yi gañe maaraka boobu, xam ngeen ni jamono bi Yàlla di yónnee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaari kàttan yu am doole ñoo nekkoon ci àdduna bi. Genn kàttan gi mooy Furs, geneen gi ci des mooy al bizantiya, al imratoriya al bizantiya ca Sham. Kon ñaari kàttan yooyu ñoo fi nekkoon am doole lool, mel ni jamono yi Amérique ak yi Union soviétique di taxaw daal. Mënees na leen misaal ci ne Amérique la ak Union soviétique, ngir ñaar ñooy ñaari doole yi ëpp doole ci àdduna bi jamono booba. Kon solo si gañe gi am mooy ñaari force yooyu, benn bi daanu na, gañe nañ ko, léegi mu des benn. Kon loolu lu am solo la ci jéego bu islam jéggi. Léegi kon ndax dawlatul furs, muy état furs boobu nga xam ne moom xeexoon na ak imbratoriya al bizantiya ba gañe woon ko ci Sam ba ca peggu al Basfor, mu saxaloon fa ay armam lu mat 15 at mu not foofu. Léegi tey bu ñu demee ba jullit yi gañe ko, maanaam ñenee ko nii, kon ñee nga xam ne ñoom moo leen gañe woon danañ am lu seen xel dem. Te fekk booba Dajale nañu ci mbooloo ñoom Perse yi lu mat 100,000 ak nangam, te jullit yi booba seenub arme matul 40,000. Noonu bi loolu amee kon dana am ragal gu Yàlla def ci xoli Perse yi, ñu ragal ko jullit yi. Ñee nga xam ni ñooy force ñaareel bi fi nekkoon te Perse yi gañe woon leen ba am luñ occupé ci seen suuf lu mat 15 at it, dana am lu Yàlla tàbbal ci seeni xol ci seen diggante ak jullit yi. Kon nga ñaay li solo soos yi gis nañ ko ci. Wax nañ ne Omar dafa itte woon lool xareb Xaadisiya, jamono bu ne mi ngi laaj ña fa jóge lu xew. Wax nañ daana xëyee këram ba digg bëccëg dem ci àll ba ca yoon wa di gëstu ñi fay romb ba xam luñ ca xam. Dajee kañuy wax Busayr, mu laaj ko ni ko foo bàyyi ko, mu ne ko booru Xaadisiya laa bàyyi ko. Mu ne ko lu fa xew? Mu ne ko Yàlla dàq na yéefar yi. Omar topp ci ginnaawam di ñukk, booba mi ngi war ak gileemam, moom xamut ni kii mooy amirul mu'minin. Mun la Omar topp ci ginnaaw naa ko wax mu lu fa xew, mu naan ko Yàlla dàq na leen, Yàlla dàq na yéefar yi, waaye dolliwu ci benn baat bu dul boobu. Ba ni mu duggee Madina mu gis nit ñi di nuyoo Omar naa ko asalaamaaleykum yaa amirul mu'minin. Bushayr ni ko teg maa xamaloon ni ma yow rahimakallah, yow ni ma yaay amirul mu'minin. Omar ni ko laa ba'sa alayka yaa axi. Mu mel ni kon gis nañ ci woyofu ko Omar ak ko toroxloom, te booba fekk ne buur yooyu di buuru Perse ak buuru Rome moo leen ëpp doole, ëpp leen kàttan, waaye toroxlu googu la daan doxe. Kon loolu gis nañ ci sempalek Sidna Omar radiyallahu anhu ak toroxloom. Kon ci jamono yi ñu jëm danañ leen andil gannaaw xew-xewu Xaadisiya boobu la ca xew, danañ ko andi incha Allah. Dellu rek di ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg ak topp ak jariñu, di siyaar mboolem bokk yi nga xam ni